Premier ministre Ousmane Sonko attendu demain foofu ca diwaanu pëncum ndawum réew mi. Ñenn ñi dañ jàpp ni maanaam moom lam fay def, il fera la même chose encore une fois comme la mu jot a def ci 10 ans yi. Ñenn ñi ci ay députés yi ne dañ koy boycotter, ñi ne dañuy dem. Mais d'abord, avant ñu ñëw ci boycott bi ak réaction des opposants, est-ce que étude une urgence, benn urgence boo xamante ne pour que ne le premier ministre Ousmane Sonko, est-ce que maanaam l'heure actuelle teewaayam foofu war na mën a am benn enjeu, parce que am na ñu koy bàyyi xel pour xool lan mooy doon réaction? Mais est-ce que actuellement, vu maanaam l'urgence de l'heure, teewaayam foofu doon loo xam ne war nañ ko mën a xaar?
Waaw, xam nga teewaayu premier ministre hémicycle, Cheikh, lu ñu war a mën a xaar, parce que ñoom ñoo ko waxoon ni le premier ministre day dem assemblée chaque 3 mois. Waaye yaakaar naa gëj na fi. Kañ la mujjoon dem?
Ça fait war na def 8 mois xaw ma.
Ça fait 8 mois si je me trompe pas, muy toog a dem. Te ñoom tous les 3 mois lañu waxoon le premier ministre day dem Assemblée nationale pour des questions d'actualité. Mais en tout cas man, de toute façon, en tant que sénégalaise nii d'après li nga xamante ni si moo nekk seen sortie, vraiment premier ministre day dem assemblée, c'est pas un événement.
C'est un non événement.
Waaw, c'est un non événement inutile boo xamante ne amoon nañu benn njëriñ, c'est vide de sens. Je suis désolée, mais noonu laa ko gisee. C'est vide de sens, c'est vide de sens. Je m'explique lu tax ma wax la ni c'est vide de sens. En plus, c'est un non événement. Mooy que ni ko nga xamante ni si nekkul comme des boo waxee ren déwén lay waxaat, tey waxam amul solo. Li sam benn xarit waxoon rek ndax de Public SN, mu ni kàddum dafa oyof.
Légèreté.
Waaw, xale yi di ko saaga, mais pourtant wax na dëgg. Am na ñu nga xamante ni seen kàddu dafa oyof, moo tax bu ñuy wax jërul jox importance. Parce que kàddu ko oyof, Cheikh, mënta dépasser nga woote lu toll ni meeting, 14 régions Sénégal yëpp toog, yëpp ñëw, amoo dara looy wax lu dul di accuser, di attaquer ak di xotti war ma ñenn ñi. Laa moom, Cheikh, bu dul légèreté, xam nga lu mu doon. C'est trop légère. Kon googu kàddu dafa oyof, di déglu. Waxoo fa lenn loo nga xamante ni, Cheikh, lu acc am ngooñ la. Waxuñ fa lenn loo nga xamante, Cheikh, lu mën a jël butéel bii la déplacé ko yóbbu ko fee.
Butéelu Karim bi.
Waxoo fa lenn loo nga xamante ni ci, Cheikh, lu mën a jëlee réew mi de point A la yóbbu ko point B. Kon kooku damaa gëm ni ses propos sont légers. Kàddoom dafa oyof. Amul ñu njëriñ ñun. Beneen bi topp mooy nga sañ a toog def live ne da ngay def live 20 heures wala 21 heures, ñëpp toog di la xaar, ku nekk naan day wax lan la war a wax. Ñu ngi xaar lii.
Tey ñëpp d'accord. Tey ñëpp d'accord.
Ñëpp d'accord. Ñun ñu ngi xaar li mu wax ci. Ñu ngi xaar wax ci économie bi tëdd. Ñu ngi xaar mu wax ci diplomatie bi. Ñu ngi xaar wax ci dund gu cher gi. Ñu ngi xaar wax ci courant bu cher bi. Mu dikk wax magistrat yi dañ leen a corrompre, rapport baa ngi nii.
Pré rapport baa ngi.
Pré rapport baa ngi nii. Rapport baa ngi nii. Pré rapport baa ngi nii. Lii rek la ñuy dégg. Rapport bi mu ngi sama kaw table. Après mu ngi sa kaw table, doo ko ni coppet jox ko procureur ñu lijjanti mbiri. Gën yomb. Waa léegi ñun luñ ci man? Lan moo ci suñu yoon bu rapport bi nekkee nii? Léegi loolu ban njëriñ la amal Sénégalais yi?
Ah, ñoo doon ne na ko génne ah.
Wax léegi na ko génnee, joxe moo ko yor kay. Na ko joxe. Bu ko yoroon dañ ko defar, dinañ ko daan 200 millions yi war a fay ci diffamation. Non mais c'est grave, Cheikh. Génn ci li nga nekk, rapport nekk fi. Li ci des demuk hémicycle am. Y a beaucoup de questions yu ñuy xaar, comme tey li Babacar Ba du Forum du Justiciable yaakaar naa wax. Si je me trompe pas, am na benn journal bu ko bind tey. Lire nañ ko aujourd'hui, xamatuma ban journal moo ko bind, mais en tout cas wax na loo nga xamante ni ci, Cheikh, loolu la ñuy xaar justement. Yaakaar, si je ne me trompe pas, c'est L'As Quotidien. Loolu la ñuy xaar ci ki nga xamante ni si moom moo nekk le premier ministre, ngir mu andi ay leeral ci wàllu woowu noonu. Waaye il paraît que booy xool da nga naan moom Point Actu, voilà, booy xool da nga naan moom dafa détourné wu ci li nga xamante ni si moom moo nekk. Voilà, mu ngi nii, Point Actu moom moo ko bind.
Question yi mu posé, Cheikh, te lii mu ne ñëpp war a posé, muy que ni yéen mesure concrète moom la gouvernement bi compte jël, moom la gouvernement bi jël ngir mettre en œuvre li nga xamante ni si moo nekk la rationalisation du train de vie de l'État. Lii lu ñu war a waxtaanee la, lu ñu war a waxtaanee hémicycle bi la. Beneen bi topp mooy ban date le gouvernement di publier officiellement li nga xamante ni si moo nekk le rapport complet ci li nga xam ne moo nekk la dette dite cachée. Voilà, la dette dite Cachée, nañ ko leeral.
bor buñ nëbb. bor Buñ nëbb.
Voilà, bor bi nga xamante ni si nee nañu Dañ ko nëbb pour que justement Sénégalais yi mën a juger mbir mi nu mu demee.
dañ ko nëbb.
Waa léegi Cheikh, lii ñaari question yi rek doyoon na sëkk sëkk ak barke seen tontu. Dette cachée bi ñu wax ni dafa am, mu ñëw leeral ko hémicycle. Bu doon loolu ko dafay def, Cheikh, jar na ko kon ñëpp toog ci seen ko pour voir. Li des mooy ñu wàññi le train de vie de l'État. Waxoon na ko il y a de cela presque 2 ou 3 semaines. Fourage Darou Xaddin dund gu cher gi moom waxaaluñ, parce que ñun xam na ni Sénégalais intéressé wu leen. Cheikh Thioro moo ko wax, du samay kàddu.
Abdou Mbow moom suba xam naa dina ne dette cachée am na face à Sonko, incha Allah.
Léegi bu fi lii xewee, Cheikh, nit ñi bëgg ñu gëmloo ni justement moom kàddu bu wax dañ ko war a déglu. Pour lan ñu koy déglu? Dañoo waxal lu am njëriñ, daa lu jëmale réew bi kanam. Yow bañ ko boo toogee di live sa bopp ngay lijjanti rabat d'arrêt bi day def effet, nga génn dal ci kaw magistrat yi. Société civile nee nan waroo wax li, nga génn dal ci seen kaw, vous êtes des fumiers, traité leen de ndéef. Mais c'est grave. Chroniqueur yi wala journaliste ngay leen dama leen di Effacé.
effacé.
Non mais Cheikh, mais c'est grave, ci ban réew la ñu nekk?
Mais mun na ñëw suba peut-être indi benn style discours.
Bu wanee bu ndee beneen style, Cheikh.
Ñu apprécier.
Loolu boo beneen dee beneen style, Cheikh, loolu jugu ko te boobaa militant bi duñu kontaan. Li ñu xam ci moom mooy que ni attaqué, xaste, doy dal nit. Loolu la ñu xam ci moom. Foog moom bala ñoo kontaan mu ne eh yow Abdou Karim Sall, yow bu dul woon sa immunité bi, xam nga ni xam naa tey moom kii moo jiiti juma fa mu dëkk. Xale génn di ko TikTok ak di ko challenge naa ko. Yaa ustaas ak kenn xamul ak imaam ak yeneen yi. Yow bu du woon sa immunité bi, xam nga li xew, xam nga li la fi téye. Loolu du ay menaces. Ndax am na dossier bi lay xaar comme si kii daal moom nit ñi ba yow day xool xool yow rek, yow dalay xool rek neexoo ko, mu leen nga war a dem tëddi kaso.
Ci kaso bi ngay
Kii moom fit bi toog mu ni dikkaat yow am na ñoo xamante ni moom waruñoo wax, il devait raser les murs, ndax ñoom réew bu toll fi ñoom ñoo fa tollal. Léegi foo bàyyi sa bopp di nga 2021, 2024, qu'est-ce que tu as fait pour ce pays? C'est la question bu ñu ko war a demander. La question bi les députés de Pastef devraient demander à leur leader mooy que ni de 2021 à 2025, presque 2026, qu'est-ce que tu as fait pour ce pays? Wala fan nga jëmale dëkk, lan nga nar a teg pour suqali réew mi? Waroon nañ ko xaar, question boobu ñu ko xaar hémicycle. Mais xam naa ne bu fekkente ni si ce sont seulement des députés de Pastef, question boobu du ko mës a am. Parce que duñ ko laaj liñ ko war a laaj. Duñ ko wax liñ ko war a wax. Dëkk bi actuellement fi mu toll dafa metti, kon tolluñ ci foo xamante ni, Cheikh, dañuy teesante ak dañuy xaste. Mënuma ci xaar lu dul un discours de teesante, attaqué ak xaste ak xeeb ay nit. Bul comme sëñ Gueye Diop nee na rejoindre Diomaye président. On sait jamais, mën na dem ba Te mu dal ci kawam ne rapport daf ko épinglé.
Te mu dal ci kawam ah.
Xam nga, elle est comme ça, ku mu leer ko ne yow mi àndatu ak moom, mais mu yàq la keteme. Et c'est pas sûr. Il faut arrêter li nga xamante ni Cheikh moo nekk di am. Waroo nekk kilifa nga dem ba heure boo waree wax, ñëpp ni xaaruñ ci moom dul teesante ak danga sant. Mais Cheikh, ça vraiment, c'est pas beau à voir pour le Sénégal.
Ok, léegi opposition bi dañ ci def ab réponse Takku Wallu. Ñoom nee nañ ak ñeen non inscrit ñu ne duñ fa dem. Mais est-ce que dans un pays normal, sincèrement aji, ñun ñooy fay député yi, est-ce que ñoom réew moo xam ne ñoo lay fay demaluñu Ousmane Sonko, mais est-ce que waruñ ko woon encourager ne ah tey de dinañ am yaakaar que ne Sonko dina changer discours? Mais Sonko ñëwagul sax ñu naan ay habitude am la, day ñëw di xaste. Est-ce que mënuñoon contenter des faits boo xool bu ñëwee xaste ñu door a ne dootuñu dem? Et puis est-ce que pare nañ député yi pour buñ boycotté ñu dagga ko ci seen salaire? Parce que jour bu ne dañuy xayma fay la par journée, mais boycotté te bu ñuy fay salaire yi nga lekk ko ci loo xëyul, est-ce que tamit loolu du tooñ?
Ah, xam nga député yi, Cheikh, man damaa jàpp ni peut-être ñoom ñu ngi dans le ñu ngi seen ay droit bu leen neexee. Parce que man tamit, je ne suis pas là pour dire à madame Aïssata Tall Sall da nga war a dem par force.
Je ne suis pas là pour dire à Pape Djibril da ngaa war a dem wala Tafsir Thioye Wala Tafsir Thioye da ngaa war a dem par force, wala entre da ngaa war a dem par force, non.
Cëggal gu yëpp la.
En tout cas, dans la forme, ni ma ko gisee nii que ni mooy que ni ñoom seen biir opposition bi, l'opposition parlementaire bien sûr, ku jéggi ku jëg député yi, ñoom ñu seen logique, parce que tamit Cheikh, bu dee fam bu fa demee, kàddu ban lay jox bariwul, daan la doy dal. Attendons à ce que kii ni El Malick ni la yow demal toog, man ko wax xale El Malick day toog émission bi ne ko yor ay xaleem naa la demal toog, sa temps jeex na, yoroo yor parole, waroo wax, noppil, yooyu la lay wax avec benn ton boo nga xamante ni Cheikh day mel ni ku koy wax, da lay wax mel ni ku lay moquer, ku lay naqaral. Kii dem jël parole, Thierno Alassane Sall taxaw war a wax, xool gauche, xool droite, El Malick ni ko demal toog, waroo wax, waxoo mën ko doo fa waxee. Xool mu jël ay feuillam ndànk génn dem toog. Mais c'est humiliant. Nag nga mën a nekkee ci hémicycle bi, ay député war a wax, Cheikh, nga di leen humilier comme ça. Yow waroo wax, yow demal toog, sa temps de parole jeex na, nangam ak nangam, waroo wax li ngay laaj ni kenn laaj ko, c'est pas l'ordre du jour, li ngay wax waroo wax lii. Pour lan? Ñoom ñoo wax député li ngeen war a wax wala question bi nga war a poser, wax dinaa ko li nga poser question de juste donné poser beneen question, loolu yoon la. Te moom mu nekk député à l'Assemblée nationale, ñu fal la ni la fale, ñu fal ko ni la fale, ngan ko li nga war a laaj waroo laaj li, question bi nga laaj foofu jeex na, question bi nga war a laaj. Mais c'est grave.
Grave même.
En tout cas, li ñu mën a comprendre mooy que ni les députés de la coalition Takku Wallu, groupe parlementaire Takku Wallu du moins, ak ñi nga xamante moo nekk les non inscrits, bu ñu boycotté, am na fu ñu ko teg, parce que li ñu wax mooy que ñoom du ñu nangu assemblée ñu koy def li nga xam ne moo nekk benn lieu boo dafay def meeting politique. Parce que waa ji chaque 3 mois la waroon dem, léegi demul chaque 3 mois, toog na ba voire 7 voire 8 mois muy doog a dem. Léegi dafa xool situation bi actuellement, foog mu génn wax boo ko def meeting politique, parce que def na meeting bërki démb, mënatul defaat meeting ci diggante bi, assemblée rek la mën a defee sa meeting politique. Mu ko faa defee. Ñoom bu leen neexee nag ñoo yee ni ko ñun du ñu assister sa meeting politique, parce que li ngay wax intéressé wuñu. Ndax kat boo demee ci waxu fa dara loo nga xamante ne si moo intéressé Sénégalais yi. Te ñoom aussi bu ñu demee, question yéen koy posé, bu ko neex du leen fa tontu. Pape Djibril mi demoon, est-ce que la nga ko posé tontu na ko ci? Mais dafa bàyyi question bi, wax ko la neen li ko xas la fa, loolu la fa jëlee di loo xamante ne après ñun ñëpp ci doon indi ñëw ci li nga xamante ne si moo nekk son comportement envers Pape Djibril Fall. Et c'est pas beau à voir ci dëkk boobu xamante ne tey ñu jël hémicycle ko, soppi ko, def ko Sorano, foo xamante ni si problème mu askan wi lañ fa waroon a jël di fa waxtaane, jël ko léegi def ko benn lieu boo xamante ni si da nga naan booy xool ay comédiens rek ñoo fa dajaloo. Mais c'est grave.
Jërëjëf.
Li ci des. Waaw, continue.
Non, continue, ah, mën nga ñëw après ñu ñëw ci Waly Diouf Bodiang, Abass Fall et consort.
C'est ça.
Waly Diouf, ce qu'il a dit mooy que ne moom ci wàllum boppam.